Benn waxtu d'une heure fegg 36 minute, yegg nañu ak yéen ci ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di gis-gis. Ñu fas yéene ci waxtaane mbirum coronavirus bi ak it taxawaay bi nga xamante ne ji moom la ci kilifa yi réew mi amee wàllu wér-gu-yaram gi taxawee, naka noonu it lu jëm ci fu ñu war a gën a defaroowaat. Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñu am ci waxtaan wi docteur Aloyse Waly Diouf, mooy directeur de cabinet bu ministre de la Santé et de l'Action sociale. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Weneen wàllu wit ñoo ngi ci ak docteur Amadou Yéri Camara, secrétaire général bu SAMES, di Syndicat autonome des médecins du Sénégal. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Baal ma, ma dooree waxtaan wi ak docteur Aloyse Waly Diouf. Docteur Aloyse Waly Diouf, laaj bi di mooy gis nañu ne fële ca diwaanu Touba, c'est confirmé, mooy ñaari cas coronavirus feeñ nañu fa. Boobu ba léegi kilifa yi amee wàllu wér-gu-yaram, mu di yéen ak ñi ngeen àndal, yéen a ngi def seen kéemtalaay kàttan fu mu war a fëlee ngeen fexe ba téye ko fa. Waaye gis nañu ne ak ni mu feeñee foofee ci Touba, ndax yéen a ngi xalaat pour soppi doxalinu xeex wala xeexin wi fi nekkoon baax na ba léegi?
Jërëjëf Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu rajo bi.
Jërëjëf.
Di door rek di wax ne ñun démb benn cas la ñu déclaré foofu ci Touba. Cas boobu ñu déclaré ci Touba, bi mu positifee, dañoo jël ay matuwaay. Matuwaay yi ñu jël moo ñu permettre ñu identifier ñi nga xam ne ñu mooy jegewaaleem. Jegewaaleem yooyu nag, biñ leen identifier, def nañu ay test. Mais ñun waxaguñu, parce que ñun am na waxtu boo xam ne ci la ñuy jokkook nit ñi pour leeralal yépp askan wi. Waxaguñu ne am na beneen cas bu génn Touba. Loolu dafa baax ñu koy leeral. Ba pare nag di wax nit ñi aussi, bu ñu engagé aussi voie wu transparence bi rek, baax na ñuy référé wu ci information yi ñuy joxe. Beneen bi mooy, bu ma ñëwaatee ci matuwaay yi am yi ñu jël, mooy xam nga saa yu amee cas, même bu suñu cas yi ñu njëkk am yi ñu amee, dañuy xool ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoom la sekkal sax waxtaan, ñi nga xam ne ñoom la seqal avion. Ñooñu ñëpp dañ leen di wër pour mun a saytu ndax doomu jàngoro bi nekkul seen yaram. Mais ñooñu ñuy wër dafa am ay catégorie. Catégorie bi nga xam ne moo ci gën a jóg mooy ki ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, maanaam mooy waa këram, nga xam ne day am presque contact permanent. Catégorie bi nga xam ne nag mooy catégorie boo xam bi ñu mën a wax ne bon, faible la suñu niveau, mooy ñi nga ki nga xam ne bokk nag ñoom avion, parce que bu nekkee ci kanamu avion bi, ñeneen ñi nekk ci ginnaaw, xam nga contact bi du contact boo xam ne mel na ni contact ku ki nga bokkal kër wala ki nga bokkal salle ak boolu añ. Donc loolu la ñu def pour identifier leen. Bu ñu leen identifier, ñi ñu njëkk identifier, dañ leen di isoler, dañ leen di ber. Boole ci nag personnel de santé bi aussi dañ leen di ber, def ay test. Test yooyu nag ñu ngi xaar résultat yi, te yaakaar naa ne di 5 heures bu jotee, bu ñuy def suñu déclaration, lépp lu ci am niñ ko annoncé askan wi, dinañ ko def.
Jërëjëf, loolu leer na. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, docteur. Des ci waxtaan wi ak beneen docteur, mu di docteur Amadou Yéri Camara. Ni ma ko waxee sànq, yaay secrétaire général bu SAMES, syndicat gi, Syndicat autonome des médecins du Sénégal. Fan yële ci ginnaaw déggoon nañ leen ngeen di wax kilifa yi ñu gën a xoolaat anam yi ñuy xeexee. Bokk na ci personnel médical bi wa déjà war nañ leen a outiller, jëm ci sensibiliser leen, waaye jox leen ay moyens également yu ñuy mën a jàmmaarloo ak Covid 19 bi. Ñu gis ne ak système tracking bi ñu jëloon aéroport ak surveillance geeg yëpp, terewul am nay cas yu rëcc ba dugg. Ba tey fa ngeen nekkoon yéen a nga fa ba léegi, muy xeexeen wi des na.
Waaw, je pense que fi ñu toll nii ñun, waxtu bañ doon tirer la sonnette d'alarme defoon nañ. Te gis nañ ne am na njeexital, ndaxte jot nañ ay matériel de protection, mooy mbubb yooyu nga xam ne bu ko sol Yàlla mën na la musal ci feebar bi. Et formation yi tamit commencé na. Waaw, donc ci Sénégal yëpp ñu ngi commencé di former.
Donc loolu avancé la. Donc ñu remercier leen ci, ne leen nag ñu yokk, parce que feebar bi warul ne say lay terminer. Maintenant nag, li bees ci feebar bi moom mooy même Italie, gis ngeen ne léegi dañu mettre seen dëkk en quarantaine, kenn amatul droit dox lu dul soxla njënd dund wala faju. Loolu bu amee nag, ñun ñu am ay événement majeur yoo xam ne ay gàmmu la, ay màggal, ñu war a accueillir ay nit. Je pense que nguur gi li mu war a def mooy waxtaan ak kilifa diine yi. Buñ ko mënul dàq sax, ñu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk yooyu, ñu jéggal leen ñu ñëw ci période bi, parce que xam nañ ne bu dee ay plus de 4000 cas actuellement ñu am feebar bi ñoo nekk ci àdduna bi. Mën nañ ne presque ñoom ñëpp ci ñeenti dëkk la. Donc ñu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne dañu war a ñëw ci période yooyu, ci rassemblement yu mag yooyu, ñu jéggal leen ko ba jëmi jamono. Loolu daal, bu ñu mënul doq dàq maanaam événement yooyu, loolu war na mën a wàññi wàllante bi, parce que bu dee événement bu dee am na ñaar ñett ñu am feebar bi rek, mën na law bu baax ci dëkk. Loolu nag ñun dañ koy dénk autorités yi, dénk ko kilifa diine yi, parce que loolu affaire urgence nationale la, affaire sécurité nationale.
Très bien.